Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi, dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañuy réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defar ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a neex? Bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43, wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Giro Seras ak ke ayca, jërëjëf Mouhamadou Lamine, ñu ngi sant kilifa yi bu baax a baax a baax. Lan la ah yaakamte wala ayca yaa ñuy moom.
Yaa ñi moom Cheikh Bamba, yaa ñi moom bi ñuy dund ak bi ñuy dee lépp, yaa ñi moom Mame Bamba, yaa ñi moom kay.
Mën naa ne kooku mooy Giro Seras Bulldozer. Ayca, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Abdoulaye kol gu weex gi da xanaa la paix la. Bala ñoo ñëw rek, dañuy féliciter Dieye production bu baax. Wëlbatikul ni yow. Mais combat bu neex nga ni bi muy doog a taxaw nag, bari nañu waxoon ne du combat, waaye tey ku ñëw gis taxawaay bi nga xam ne moom la Giro Seras taxaw ak changement bi am ci moom, di nga xam ne kon bëgg na làmb ji. Waaye damay njëkk ci xale bi nga xamante bi nii, comme temps bi dañoo xoj rek, muy Bulldozer, di ndaanaan boo xamante bi nii sa biteel bi téye ko, Père Thiam a ngi nii, voilà. Muy champion boo xamante bi nii am na lu mu def ci làmb. Dernier combat am nga gis ko digganteem ak Farouche, macha Allah, mu wane waat boppam bu baax a baax a baax ci biir làmb. Maa ngi fàttali tàkkusaan gi nga xamante bi nii ci la bëre woon ak lii coor numéro 2, bëre koog Mbañi Kayre jéey seen mii moo tëggan kalaafam, mu bokkoon ko ak Bulldozer, Mbañi Kayre, Boy Barñi ak Samba Seras, mu génnoon ci pay. Macha Allah, sa digganteeg lii coor numéro 2 duñ ko fàtte, sa digganteeg gin bu yof duñ ko fàtte, sa digganteeg Brise de Mer duñ ko fàtte. Champion yooyu yëpp nga bëreeg ñoom, daan leen avec la manière, ñu la ciy félicité bu baax a baax a baax. Ba sa dernier combat ñu gis nga bëre ko ci jom, bëre ko ci fulla ak fayda, gagné ko avec la victoire, ñu la ciy félicité. Ci biir loolu yaa ngi wàcc ci mbapat yi aussi tamit di ci wane sa bopp. Kon dañoo xam ne jéey combat bi mu taxawal juumul. Waaye kii ngay dajal nag di champion boo xamante bi nii yaakaar naa ne top 5 yàgg na fa lool. Ñi ngi fàttaliku sa digganteeg Bougane, top 5 la gëj na faa génn. Ñi ngi fàttaliku sa digganteeg Junior, top 5 boobu tamit yaakaar naa ne yàgg na fa lool. Ñi ngi fàttaliku sa digganteeg ak Tonnerre, macha Allah, top 5 ga yàgg na fa. Bëri na ay combat yoo bëri. Tey nag combat bi taxaw, yaakaar naa ne nag combat la bu doy waar. Bil, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar sama waa ji.
Modou Anta, maa ngi nuyu bu baax a baax. Ginnaaw ma sant Yàlla, maa ngi julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama yaay, Yàlla xawee ko si àjjana yi gën a kawe, di ñaanal paa bi yàgg fekk njaboot gi, di.
Di nuyu suñu père Thiam, di nuyu Dieye Sène suñu père, suñu papa Abdou Gaham Ndiaye, gars yi fi ne assistance bi yëpp. Di nuyu àdduna, di nuyu famille omarienne bi yëpp. Xam nga ñëpp ñu ñuy ñaanal rek, maa ngi di nuyu bu baax a baax, di leen ziar waa Casamance, arrondissement Fimela bi yëpp, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax. Tey mooy le 8 décembre ni mu demee la sax, mais tey laay ñaanal sama yaay, xam nga ma bàyyi ko fa ñëw. Signature bi sax suba gi lañ ma waxoon, moo tax ma bàyyi ko fa ñëw, mais xam nga dañoo mujjee toog ba heure bii. Mais loolu yëpp ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax di ko ñaanal Yàlla xare ko si àjjana yi gën a kawe. Di nuyu ñi ma àndal muy Kalidou Pël ak suma mafia xol sedd bi booy ñëpp, maa ngi di nuyu bu baax a baax, di leen ziar Badara kaay, maa ngi di bëggee di nuyu Bour Gueweul suma frère suma lépp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Giro Seras kaay jege si ma tànc leen ma man rëy ma non déedéet ëpp na ëpp na maa lay ziar.
Waaw, moo daan maa lay fay.
Ñoom idée ngi ne leen voilà.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, di wax auzu billah bisimilah inna waliyallah, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax jaarama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor. Maa ngi sant waa Daaru Xofoor ñëpp ñu may ñaanal, di sant waa Bulel ñëpp rek, di sant maam Lamp bu baax a baax, di nuyu Baye Sall Fall Daaru Bayre ñëpp ñi may ñaanal, xam nga waa Xuru Mbàkke, Daaru Salaam Diyooli, waa Dindeey Kër Ardo ñëpp rek, di sant tamit xam nga waa War Jaxal, waa Saata Waali Ndofane Likeem ñëpp ñi may ñaanal, di nuyu waa Parcelles ak waa Seras.
Combat bi dafa taxaw, amateur yu bëri ne Giro Seras sax jëlati na combat la ñuy wax, parce que am na ñu la ci xeeboon, mais ak taxawaay bi ma gis, parce que gëj naa la gis, ñi la joxutoon favori ci combat bi loo leen di wax?
Non, moo tax loolu du problème de. Ba ma duggee si làmb ba léegi musuma bëree ku tolloog man. Waaw, ba may commencé bëree fi mu bës toog nee fee laa doon toog, comprendre nga? Su ma demee bay toog fii damay sant Yàlla ko waa, comprendre nga? Man awma problème adversaire ak taay ak yooyu noonu. Yàlla nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Mais adversaire bu coriace day xeex di bëre di bëre di xeex.
Waaw, moom loolu moom la concerné, li muy def moom la concerné, man li may def laa xam quoi. Te li ma waxoon sama koñ laay waxaat fii, daa am lu mu wax quoi, xam nga, te dégg naa ko, man tamit dama koy wax nijaay pour nga dégg ko quoi. Li nga wax noonu dégg naa ko, mais dama lay wax loo xam ne du deñ. Maa la mën, maa la ëpp doole, maa la ëpp sañ-sañ, maa la dàq bëre, maa la ëpp fit. Te buñ duggee fee barki maam Seera Fall ma won la ko.
Sama yoon newu ci nag.
Waaw Modou Anta, premièrement moom dama koy nuyu bu baax a baax parce que dama seetaan benn sotteem, am benn boy yu may saaga, mu ne leen saaga ma leen, xam nga loolu tamit di ko wax suma supporter yëpp, di woo ñëpp si non violence. Waaw moom nag li muy wax nii mi ngi woon naat si guuxum soow. Man ku ma xam si làmb xam na ne yaakaar naa ne yaa ngi wax, man tamit maa ngi mës a am adversaire bu toll nii si làmb. Yaakaar naa ñi ma mës a duggal si géew ñëpp ñoo may ëpp wala ñoo may jox favori. Maa ngi man mbër moo toog ak ndigg ak baat maa la mën. Kii boobu di sifle ma dox si kawam, bu dawee ma fekk si ko daan ko, bu ñëwee sama kaw ma jàpp.
Xamee nga kuy daw mbër, xamee nga kuy daw. Non, dama lay laaj ndax xamee nga kuy daw wala déggoo li ma la.
Jàmbaar.
Nii du ma ko def, nii du ma ko def.
Boo bi sifle di nga daw par force.
Boo nee tàppe nga da ngay yàq sa wax. Man làmb nekkuma si wax nii yuuxu ba ñu xam ma.
Arbitre bu sifle di nga daw par force.
Moo tax nit ñi xam ma. Man nekkuma si làmb ay wane bopp yuuxu.
Man yomb na de.
Waaye jëlal waxal wax léegi waxal.
Non man mënu ma wax, man signature man yomb na.
Wala déggoo ma, loolu moom la concerné.
Duggee si biir géew bi di nga xam ne lépp dëgg la.
Wala déggoo li ma la, lépp mënul nekk dëgg, Yàlla dafa bind dëgg ak fen. Yaa may dégg, bu ñu yeggee fële laa la wax, wóor na maam Seera Fall, déggoo li ma la, dama naan la indil nga jox ma.
Mais est-ce que xeeb
Loolu say wax nga nii rek. Non man du ma xeeb mbër. Xam nga tey jii kuy dem lutte simple di bëri di dajeeg ay boy ndaw di dajeeg ay kii.
Simple li simple ñëpp mën nañ ko.
Da ngay
Man damaa bëre mbapat ba sonn.
Dégg ma wax la. Kuy dem lutte simple dama ne doo xeeb mbër. Kii mënu ma koo xeeb, sama morom nga. Ñoo tolloo, kii su ma ko xeebee.
Mais góor wax li mu la wax de, Maa la ëpp doole, maa la
Man déggalu ma ko. Waaw déggalu ma déedéet, loolu ñëpp koy wax, loolu adversaire bu ma dajal nga ñëw signature di nga ko wax. Mais kii laa la wax, kii dinaa ko duma te dinaa ko daan.
Barke maam Seera Fall yaa ngi doog am combat. Waaw mu neex ma mu naqari ma, déggoo ma de, amaana sax làmb la.
Dinaa ko duma te dinaa ko daan.
Xanaa wóor na maam Seera Fall bu dul woon làmb laa la wax, yow doo wax ma wax.
Waaw parce que
nga sax voilà doo wax ma wax. Mu bu dul làmb wóor na maam Seera Fall bu ma jëflanteeg moom ba pare wóor na alxuraanu karim, kër Njaay, kër Jaaji Njaay laa jëm. Kii maa ko gën a teng 10,000 yoon.
Waaw loolu moom ay wax nga rek, loolu moom ay waxu signature la nii rek, mais kii bu duggee si géew ba bu si géew suñu diggante ma dox si kawam dinaa ko duma te dinaa ko daan. Del wax rek le 25 yàggatul. Xam nga tey jii looy xaar maanaam loo bëggul mu loo bañ mu ñëw rek bu ko jàppal bés te yàlla def na ne le 25 kon nank le 25.
Man maay wax.
Man maay wax.
Mën ngeen dégg micro, man maay wax.
Doo wax.
Man maay wax par force.
Bu la neexee doo wax.
Su ma neexee yow doo wax. Signature bi yàqu koon pour fiya sa ñaawaay bi. Xam nga tey jii yëpp làmb nga. Xam nga sport ga man yàgga dogal na ne tey jii samay morom ku ma si gënul baax palmarès, gënoo maa baax palmarès. 14 combats laa def, 12 victoires, 2 défaites. Bi mooy sama 15e combat, incha Allah sama 13e victoire bu soobee Yàlla. Di nuyu nag bu baax a baax suñu papa Dieye Sène. Bi mooy sama 7e combat, mooy bëri si journée am. Di ko nuyu bu baax, di nuyu Abdoulaye Ndiaye, di nuyu sama manager bu baax Matar Ndiaye.
Ok booy wooteel.
Xam nga sa waay li mu wax. Doomu gor nga, doomu gor laa. Fexeel ba na nga ko dëggal.
Yow dëggal sa bopp rek.
Arrière, arrière, arrière. Waaw, waxal nga arrière.
Mais tamit grand combat bi drapeau kan lay doon? Defal ni.
Sa waay laa ma ne ko mu arrière muy bibis bibis lu bibis yéen a bokk koñ, xam naa ko, mais jaru nga ma koy won. Arrièreal waay tamit.
Ok mais baylaat defal ni, defal ni da booy def ma nii. Dafa am lu ma bëgg a jàllale tuuti nag, maa ngi tuub ndax temps bi xoj nañu. Dafa am suñu benn frère bu fi nekk ci làmb ji, muy booy ëmma, ci ñi doon takk sponsor yi ci la bokk. Instant yi il est malade yi, moo ngi ne taxaw, mooy borom simis bu rouge bordeaux bii. Dafa war a opérer, dafa am problème mu faar aussi tamit. May ñaan aussi tamit lépp loo xamante bi nii waa làmb mën nañ ko ci, nañ ko ci jàppale, parce que bari na suñu ay frères yoo xam ne dañuy nekk ci làmb di ci sonn, am ci ay jafe-jafe ba feebar génne leen àdduna. Aussi tamit képp koo xamante bi ni président, xam naa ne doyu la sax ngont, waaye lépp loo ci man rek ñu ngi la koy ñaan rek te Yàlla tax, di ko ñaan mboolem koo xamante bi ni yaa ngi ci làmb. Drapeau bi nga ne yéen a ngi ciy waaj, président.
Waaw, doo wax la.
Abdoulaye, aca bisimilah.
Non, loolu après dañ ci wax. Xam nga ñun d'habitude lu ñuy def rek dañuy jël ci làmb delloo ci làmb, xool ay nit ñu di leen honorer. Parfois dina génn làmb ji parce que relation bi moom fu nekk la, mais loolu moom dañ ci wax quoi, après amul problème quoi, parce que am na yeneen.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.